Alhamdulillahi walabdu lillahi wasalaatu wassalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi dhawi alfadli waljah. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Ya himmata alcheikhi uxduri lana bihada almaxdari waltaatifi binadratin tati lana bildafari. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen ñuy suivre chaîne Ndaanaan, ñu ngi leen di nuyu ci gën gaa tedd ci nuyoo yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di ñëwaat ak yéen ci programme bi ñu jël ak yéen ci weeru koor gi, muy Ayyuhal Walad, téere Abu Hamid Al Ghazali mi nga xamante ni bu làmboo la ay xikma. Al xikmatu moom mooy sagesse en français. Tey ñu war a ñëw ak yéen ci troisième point bi, di wax yow miy déglu, bu dee abonné go nga abonné, nga mën a rattrapé yi weesu te dara dootu la raw, incha Allah. Yàlla nañu Yàlla may jëriñoo xikma yi ci nekk. Abu Hamid Al Ghazali mu ngi wax ak doomam ji, mu ngi wax ak xale bi, waaye mu ngi wax ak mboolem doomu aadama, mboolem jullit. Mu ne: ayyuhal walad, i'lam anna al-lisaan al-mutlaq walqalb al-mutbaq al-mamlu'a bilghaflati walshahwa alaamatu alshaqaawa, fa ida lam taqtul annafsa bi sidqi almujahadati falan yaxya qalbuka bi anwaari almaarifa. Mu ni yow sama doom, xamal ni làmmiñ gu ñu boyal ci wax rekk lu mu xamul, wala ci wax lu yoonam nekkul, wala di ayibal nit ñi. Te xam nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne min xusni islaami almar'i tarkuhu ma la yaanihi. Bokk na ci li yéwénal islaamu nit mooy mu bàyyi lépp loo xam ne yoonam nekku ci. Wax na ne tuuba liman shagalahu aybuhu an uyubi nnaas. Mu ne texe ñeel na koo xamante ne ay ayibaam soxal nañ ko, soxlaal nañ ko walis ayibaay jaambur yi. Léegi imaam Abu Hamid nee na xamal ne làmmiñ gu ñu boyal ak xol boo xamante ni dañ kaa togg rek ci sàggante ak topp bànneexu bakkan yi, mu ne loolu alaamatu shaqaawa, dafa bokk ci melo texe di, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ne fa ida lam taqtuli nafsa bi sidqi almujahadati falan yaxya qalbuka bi anwaari almaarifa. Bu fekkee xeexoog sa bakkan ci xeex bu dëggu, mu ne bu boobaa na nga xam ne sa xol du dund ci leeru maarifa. Bi maanaa ku bëgg a am leeru maarifa ci sa xol, na nga xeex ak sa bànneexu bakkan yi. Mu ne waalam anna baada masailika allati sa'altani anha la yastaqimu jawaabuha bilkitaabi walqawl, in tablug tilka alxaala tacrif ma hiya, wa illa fa cilmuha min almustaxilaati li annaha zawqiya, wa kullu ma yakunu zawqiya la yastaqimu wasfuhu bilqawli ka xalaawati alxulwi wa mararati almur la tucrafu illa bizawq. Mu ni na nga xam ni yenn ci laaj yi nga xam ne laaj nga ma ko, am na ci yoo xamante ni mënul wér, mënul jub ñu tontu la ko ci mbind wala ci wax. Mu ne ndaxte boo demee ba egg ci xaal boobu rek nga koy xamee, ndax lu ñuy ñam la, lu ñuy mos la, waaye du lu ñuy xamee ci qiila ak qaala. Bi maanaa am na ay xam-xam yoo xam ni du wut déglu boroom xam-xam wala liir ay téere mooy tax nga xam ko, waaye xam-xam yooyu zawqiya la, lu ñuy ñam la. Mu joxe ci misaal ci loo xam ne mbir mu neex la. Mu ne boo ñamee dara tey mu neex, munoo dem di expliquer neexaay bi keneen koo xamante ne ñamul li nga ñam. Danga koy sonal lekk, sonal sa bopp, waaye du tax mu comprendre. Kon li koy tax mu comprendre rek mooy mu dem ñam li nga xamante ni ñam nga ko. Mu ne kama xukiya anna inniinan kataba ila saaxibin lah an arrifni ladata almujaamaati kayfa takun, fa kataba lahu fi jawaabihi: ya fulaan, inni kuntu xasibtuka inniinan faqat, wal aan cariftu annaka inniinun wa axmaq, li anna hadihi alladda zawqiya, in tasil ilayha tacrif, wa illa la yastaqimu wasfuha bilqawli walkitaaba. Mu ni wax nañ, nettali nañ ne am na benn waay boo xamante ni dafa amul woon ngóora, yaani du woon góor, waaye mu bëgg a xam plaisiru nekk ak nekkaale nan la mel.
Mu bind benn xaritam ne ko: "Dama bëgg nga expliquer ma plaisiru nekkaale nan la mel", ndax moom du góor. Xarit bi ba mu koy tontu ne ko: "Yow sama xarit, man jàppoon naa ne yow kat dangaa manqué ngóora rek, waaye ndekete yow dangaa manqué ngóora ak xel, ndax li nga may laaj du lu ñuy xamee ci explication, waaye lu ñuy pratiquer la, lu ñuy ñam la rek nga doog ko xam." Bi maanaa am na ci xam-xam yoo xam ni nit ki buy xaar pour dellu ci téere wala buy xaar ci déglu boroom xam-xam pour mu xam ko, du ko xam mukk, te bu moytuwut sax dina dem ba toll ci di ko weddi. Fekk nag xam-xam bi am na, moom moo ci eggagut, mooy xam-xamu tasawuf, mooy xam-xamu maarifatu billah. Benn boroom xam-xam wax na ne: "Laa taxsaban bil kutubi mithluna tasiiru, fa liddajaajati riichun lakin laa tatiiru." Mu ne bul foog ne ci am téere wala ci jàng téere yi rek di nga mel ni ñun ci dox ci Yàlla. Mu ne xamal ne ginaar am na ay laaf, waaye loolu taxul muy naaw. Loolu tamit liñ ciy déggee rek mooy di nga gis koo xamante ni, macha Allah, arab bi leer na lool, dégg na naxu, dégg na balaaxa, xam na usul, xam na mustalax ilmul xadis, xam na jamii al funuun yoo xamante ne ñu ngi koy jàng, waaye taxul xol bi moom xotteekuugul pour mun a egg ci Yàlla subhanahu wa taala. Loolu nag mu ngi koy amee rek ci ñëw ci koo xamante ni ku egg la. Loolu la Alquran di wax ne: "Wattabi sabila man anaaba ilayya." Yow jullit bi, yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasila. Yéen jullit ñi, ragal leen Yàlla te ngeen sàkku ak as jokk ci man. Jokk bi mooy kan? Mooy koo xamante ni anaaba ilallah, mooy jeex na ci Yàlla. Dañ koy misaalee ne boo jëlee feer, weñ, nga def ko ci xal ba mu tàng ba xonk cur, boo laalee weñ bi di nga ne weñ bi lakk na la, te weñ kenn xameewu ko lakk, waaye dafa yàgg ci safara ba jeex ci safara bi, mujj gi muy safara. Boo ko laalee nga ne lakk na la, fekk lakku la, safara si moo la lakk ndax nekkatu fa. Kon ku jokk ci ku jokk day jokk. Loolu la imaam Abu Hamid Ghazali bëgg a wax ci message am bi. Kon jar naa bàyyi xel, nit ki war na góorgóorlu ba xam xam-xam bii ñuy mbind, waaye na xam ne mbir mi yemut foofu, mu yëkkati yitteem ba dox jëm ci Yàlla, te loolu moom mooy mission wu suufiyanke yëpp. Ñu ngi yem ci waxam ji ba ëllëg ak jàmm, incha Allah, ñu indiwaat beneen xikma ci xikmaam yi. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.